Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Macky Sall day jóge Maroc pour ñëw Sénégal, yuuxoo leen ko. Bu dugg see biir Sénégal, da ngeen koy yuuxoo, ngeen dem aéroport yuuxoo ko, ngeen taxaw buntu këram yuuxoo ko, parce que loolu la mérito. Yaay yi nga xamante ne rey nañ seeni doom ci manifestation bi, Macky Sall bu ñëwee bii duggee biir Sénégal, yuuxoo leen ko. Yéen yaay yi, génn leen, ngeen wane seen bopp. Yéen baay yi nga xamante ne rey nañ seeni doom, Macky Sall bu ñëwee, génn leen, ngeen wane seen bopp, ngeen wane li leen naqari. Comme que CPI mënaguñ koo jàpp, mënaguñ koo defagum dara, Macky Sall dafa mérito ko ko yuuxoo. Mérito wul toog biir Sénégal ci jàmm ak salaam. Dañ ko war a yuuxoo ba mu génnaat dëkk bi dem. Ndax nag yaay yi, bu leen fàtte seen doom yi nga xamante ne rey nañ leen ci manifestation yi am. Bu leen fàtte mukk ñooñu. Dañoo war a am conscience, ca dañoo war a am bàmmeel bu sedd guy, dañoo war a am justice bu set wécc. Comme que Macky Sall mënaguñ ko jàpp, nañ ko yuuxoo, ñun ñëpp ñu yuuxoo ko. Macky Sall dafa toroxal askanu Sénégal, dafa mettital askanu Sénégal. Dama ne aéroport na yaay yi nga xamante ne seeni doom génn nañ àddina, ak baay yi nga xam ne seen doom génn nañ àddina, jabar yi nga xam ne seen jëkkër génn àddina, ñu dem buntu aéroport yuuxoo Macky Sall. Loolay dëgg. Danga am xew, Macky Sall, yemal ci sa xew bi. Ñun Sénégalais yi soxloo ñu nga dugg ci dara nii ci li nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Faye wala Ousmane Sonko wala ku mu mënti doon. Soxloo ñu nga wax suñu politique ci dara. Tasal li nga xamante ne mooy sa parti bi. Sa parti bi, Macky Sall, danga ko war a tas. Loolu nga mérito. Ñun bu ñu sañoon tey jii, ca kaso ba ngay fanaane ji. Man su ma sañoon tey jii, Macky Sall, ca kaso ba ngay dem fanaane ji, ndax loolu nga mérito. Nga yaakaar fàtte naa suñu doom yi nga rey waa Casamance? Fàtte wu ma ko de. Mu ngi sama xel mi nag, te mu ngi sama bopp, te lu ma métti la, te du ma la ko baal ba keroog yow mal xiyaam, du ma la ko baal jamais. Donc yow dangaa mérito nekk ci kaso bi, loolu nga mérito. Waxuñu la nga ñëw fii nag di ñu ruube, di ruube sénégalais, di dugg lu sa yoon nekkul. Macky Sall, tu mérites être aller en prison, c'est ça que tu mérites. Ñun sénégalais dañoo bëgg di dox ci détail, te pourtant li Bassirou Diomaye Faye wax lépp am fulla, lépp am fayda, lépp ci am njariñ. Waaye sénégalais yi, ndeysaan, cadre Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye rek la ñuy lijjanti, waaye lijjantiwuñu ci li mu wax lépp important bu ci am. Ñun dañoo nekk fi pour ay détails wala dañoo nekk fi pour Sénégal meilleur? Man loolu lay laajte. Man dama bëgg a xam ndax am ñun dañ fi nekk pour détail Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, wala dañ fi nekk pour Sénégal ñu avancer, naka la ñu war a mën a construire le Sénégal, naka la ñu mën a tabaxee dëkk bi. Ci loolu la ñu war a lijjanti, wala nit ñi dañu war a concentré wu ci Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye? Déedéet, amul sens. Ndax nag Ousmane Sonko wax na leen ko ca njëlbéen ba, nee na leen maamam, maamaati maamaatam juddoogul ku nar a yàq sama digganteeg Bassirou Diomaye Faye. Démb Bassirou Diomaye Faye confirmé leen loolu, xamal na leen diggante Ousmane Sonko ak man dara mënul fexe ba mu yàqu. Donc naa fekk yi di wax ci télé yeeg rajo yi, pourquoi ngeen bëgg a focaliser wu ci ñooñu? Lu tax ñun du ñu jéem a wax lan moo tax Macky Sall bàyyi fi xaalis, lan moo tax Macky Sall bàyyi fi bor yi bari yooyu yépp? Lu tax ñun du ñu waxtaan ci loolu? Lu tax ñun du ñu jéem a kaa loolu? Lu tax du ñu jéem a lijjanti loolu? Waaye déedéet, Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, loolu du kaa bi. Kaa bi benn affaire la, mooy lan? Lan moo tax Macky Sall bàyyi fi bor yooyu yépp? Lan moo waraloon ñu naroon a couper courant wu Sénégal? Lan moo waraloon problème yi sew siwaan yooyu yépp? Lu ko waraloon? Ci loolu la ñu war a waxtaan, jéem a xam pourquoi. Mais déedéet, kenn ku ci nekk yaa ngi focalisé wu ci Ousmane Sonko. Ah waaw, moom moo bëgg Bassirou Diomaye Faye, waaye Bassirou nee na déedéet, kii léegi xaritam la, ci prison bi la nekk, la gën a nekkee xaritam. Loolu intéressé wuñu, intéressé wuñu, intéressé wul Sénégalais yi.
Ndax ñoom ñaar ñi bëggante ba soppante ba nekk ay gayen, suñu yoon nekku ci lu ñu mën dooleel leen. Ñiy bëgg a wax naan dañ ko mën a yàq, mënuñu ci dara, dañuy sonn mais mënuñu ci dara. Ñun nag nañ focaliser wu pourquoi Macky Sall bàyyi fi xaalis. Abdoulaye Wade bi muy dem daf fi bàyyi xaalis, Abdou Diouf bi muy dem daf fi bàyyi xaalis, mais pourquoi moom muy dem bàyyi fi xaalis? Ñun ci loolu lañu war a focaliser wax ci. Ak lan moo tax mu dugal nit ñi ci pétrin boobu yëpp? Lu tax mu signaloo nit ñi, ministre mi signé ay signé, def lu leen neex, caqa caqajee, def lu leen saf? Ci loolu la ñu war a waxtaan pour jéem a gëstu, pour xool pourquoi ministre yi bon yooyu def lii ñu def nii. Waaye bàyyi leen Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, ñooñu duñu kaa, déedéet, duñu kaa. Ñooñu duñu lijjanti parce que ñoom xam nañ seen bopp, xam nañ ñooy kan, xam nañ fu ñu bëgg a dem. Nañu ànd ak ñoom nag ci avancé dëkk bi, nañu ànd ak ñoom nag ci defar dëkk bi, loolu moo ëpp important. Oh mon Dieu, ay waay, Sénégal kañ lay changer? Allahu akbar, comportement yii yàlla nañ ci Yàlla musal. Wuu wuu Macky Sall, wuu wuu Macky Sall, loolu nga war a dégg. Wuu Macky Sall, loolu nga war a dégg. Waroo dégg eh monsieur le président, monsieur le président, déedéet, nekkutoo président léegi, citoyen sénégalais nga comme ñun, benn nga ak ñun, pareil, doo dara. Yow Macky Sall, yuuxoo nga mérito, parce que xam nga lu tax? Ñun sénégalais dañoo am lu ñu naqari. Macky Sall, yow nga war a jóge Sénégal ci jàmm nga dem, waaye nga toog Sénégal yàq Sénégal, say ministre yàq Sénégal, nga ne waat déet, da ngay ñëw Sénégal pour la da nga am xew. Waaye dañ la war a yuuxoo, ndax yuuxoo nga mérito, yuuxoo nga mérito. Waaye gàcce nga la ma ki nga xamante mooy suñu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yàlla def na nag bi la journaliste yi invité, wax nga, mais nangoo wax lépp, lépp nangoo koo wax. Ndax nag lu tax nangoo wax lépp mooy da nga bëgg ñun sénégalais yëpp ñu bokk ndey bokk baay pour ànd defar réew mi. Loolu d'accord naa ci ak yow 100%. Moment bi du moment wax, moment bi moment jëf la. Ñun ñëpp ñu ànd liggéey Sénégal ba mu des Macky Sall. Macky Sall mënul liggéey Sénégal, defarul dara biir Sénégal. Loolu dañuy bëgg a rey, ànd ñu ay problème yu dul jeex, bàyyi fi bor yu dul jeex, bàyyil kees xaalis dara, bàyyi ko ci ca dëkk ba. Ba pare bëgg ñoo Sénégal bëgg ñoo tànqal ak ay xewam. Nañ ko yuuxoo, daa mérito ku ko yuuxoo moom Macky Sall. Loolu la mérito, yuuxoo. Buntu këram ñu taxaw di ko yuuxoo, fu mu dem ñu taxaw di ko yuuxoo. Xamal ne ko suñuy doom say loxo lañ nàccee, suñuy doom yaa leen faat. Waaw, ndax moom moo doon yebal alkaati yi. Donc Macky Sall méritowul ku koy nuyu war di ko tëggal, déedéet, méritowul fecc, méritowul dara, yuuxoo la mérito. Donc sénégalais bu dem aéroport te yuuxoo Macky Sall rek, xamal ne yow da ngaa tapet. Te Macky Sall kenn waru koo ragal, déedéet, ginnaaw Yàlla yonent bi kenn waru koo ragal. Dafa yàq Sénégal, dafa yàq suñu xol yi, suñu xol yi la yàq, daf ñoo méttital.